Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إلا إيمانا وتسليما. ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëw nañ tey fii ci kër Sanu, ñu fekk fi sunu xarit, sunu soppe, mooy muxaddam bi ñuy wax Jaw Caam wala Caam Jaw, Caam Jaw. Ñu war a waxtaanee tomb bu am solo, waaye tamit dégg ngeen sànq alquran ji nga xamante ne bii moo ngi doon jib, waaye la ko jiitu itam seetaan ngeen publicité bi nga xamante ne bii am na bés bu mu leen annoncé. Bés boobu nag la ñu war a ñëw fii ci kër Sanu pour waxtaanee ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan te abonné gu leen, ñu ngi leen di invité ci abonné yi, waaye tam mën ngeen a bind seen commentaire, lépp loo xamante bi itam lu taxawaayu bés bi la da ngeen ko xam.
Waaye itam danañ waxtaan ci góor Yàlla gi nga xamante ni mooy sang Aboubacar Ndiaye, ci wàllu jaar-jaaram, ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne bii mu ngi koy liggéey ci ndaw ñi. Waaye ba pare itam nag am métier, ndax dama doon wax ak sama benn xarit sànq ba ñuy ñëw, ma ne ko telle chose laay doxi, taalibe Sang Ndiaye laa war a dalal, mu xaddama la. Mu ne ma nag mbaa xam nga ne Sang Ndiaye dafa am métier. Kon loolu danañ ci ñëw. Nee nañ ma place la yor Dakar. Loolu kon mu nekk témoignage yu rafet, ndax mënoon na toog xaar àddiya comme nuñ ko gisee, wax dëgg Yàlla, ci nga xam ne dara jot la, waaye toog rek jàpp sa ñaambur di xaar. Léegi nag loolu exemple la, waaye liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ci ndaw ñi, danañ ci ñëw waxtaan ci ak sunu gan gi nga xamante ne moom mooy Thiam Diaw. Waaye ñu ngi ak Seydi Ali Sall, moom xam naa ne moo fi dàq sant, waaye nag moom moo ñuy présenté sunu gan gi nga xamante ne bi moom la ñu war a am tey, nga xam ne moom itam moom moo jiite daayira bi. Sëriñ bi Sall, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu bàyyi la nga nekk mbokki seetaan.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu waa jataa bi yëpp. Di nuyu waa télé bi. Nga xamante ni képp ku koy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu ci sa tur, ci sa sant. Di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal. Di am mbégte ak kontaante ci turu Fityaanu Sidqin bi nga xamante ni ñoom ñun moom lañ jiite. Te muqaddam bi nekk Seydi Thiam Diaw. Muy jaamu Yàlla bu baax. Ku laa biir, ku tabe, ku bëgg jaam yëpp jëriñu. Ku ko xam rek da nga ko xam ci loolu. Te jàmbaar la joo xamante ni moom bëggul noflaay.
Ndeysaan.
Fu ñu ànd fu ne, ñun ñu naan ko Caam ñu noppalu. Mais moom daf ne noflaay amul. Coono bi dañ ko def rek noflaay.
Ndeysaan.
Kon dafay tegtale na rek li Cheikh Ibrahima waxoon doomam bi, biñ àndee di tukki, bañ na ko bàyyi dama sonn, mu ne ko coono bi dajal ko nga def ko noflaay.
Ndeysaan.
Kon nag tey bu ñu mu xadam demee ba ñuy wax loolu, ñu xam ne kii mu ngi hérité Cheikh Ibrahim ci ndigalu sang Barham Ndiaye mi nga xamante ni mooy suñ sëriñ. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di ko ndokkeel. Moom lañ waroon a jiital ci loolu sax. Mais nag xel moo matul. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ziyaare, di ko wax ne sang bi kontaan nañ ci yow. Parce que xam-xam bi ñu indil ak fi ñu jëlee ak fi ñu yóbbu, Yàlla xam ne mënoon nañ fi dugg 100 ans te duñ ko am. Mais nag Yàlla moo namm mbaax ci ñun, jaarale ko ci yow.
Ndeysaan.
Sang bi ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant. Fityaanu Sidqin bu ci kër bi kontaan nañ bu baax ci yow. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Ñu ñëw ci mu xadam. Mu xadam li ma wax sànq rek, jaamu Yàlla bu baax la. Bu sell la. Bu set wecc la. Koo xam ne dara ñoru ko lu may diini islam.
Ndeysaan.
Dara ñoru ko lu may tarixa tijaan. Dara ñoru ko lu may faydu. Dara ñoru ko lu may seen wàccuwaay. Fi faydu wàcc, looloo ko ñor.
Dëgg la.
Te dina leer ci kanam.
Incha Allah.
Bu jëlee micro bi rek, da nga xam ne li ma wax nii moom da koy dëggal. Ñu ngi sant nag waa jamaa bi yëpp. Képp ku fi nekk. Buñ tuddee mu xadam rek, tudd na ñëpp.
Macha Allah. Man nga ñu defal présentation salle bi sax, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk fekkee waxtaan bi.
Waaw, ba léegi bi asalaamaaleykum beneen yoon. Ñu ngi présenté al muxadam Cheikh Ibrahima Seck. Mu ngi dëkk ci Kër Boyngel.
Ndeysaan.
Ñu ngi présenté à Sakir Touba 2. Ñu gën koo xam ci Cheikh Diagne. Moom tam mu ngi dëkk ci Kër Boyngel. Ñu ngi présenté Ablaye Cissé, mi nga xamante ni moom moo ñëw yëre sang bi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Jàmbaaru fàkk tëdd la. Di présenté Samba Thiam mi nga xamante ni moom mooy président wu organisateur. Te du mos a taay. Di présenté Maxabaay. Ñu ngi koy présenté bu baax, di ko ndokkeel. Am nañ kontaan ci yow. Ci kër Ndong. Bi ñu la gisee dañoo am gën a am fierté parce que dañoo xam ne suñu mbokku taalibe nga. Ñu ngi lay ndokkeel baax ci loolu. Di présenté ki doon jàng alxuraan, muy oustaz Mor Seck. Xam nañ ko ci jàng alxuraan, bu jàngee rek ñëpp kontaan. Ku ko dégg rek sa xel lu muy daj rek mooy Omar Ñaan.
Ndeysaan.
Kon Sang Ndiaye, li nga fi dajale bëri na, macha Allah. Ñu ngi kontaan ci yoolu. Di wax ne am na fekkee leneen loo ci dolli rek.
Macha Allah, noonu baax na. Kon xam naa dañu jox zakir bi ci 2 minute mu dugalal ñu mu xaddam, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi, incha Allah.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له رتب.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له رتب.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. حبي البصير النصير المصطفى وأبو الخلائق من زالت به ريب.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. حبي البصير النظير المصطفى وأبو الخلائق من زالت به ريب.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. يصفو فؤادي ويعلو حيث حين بدا ربيع من بعلاه يعتلي مضر.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. يصفو فؤادي ويعلو حيث حين بدا ربيع من بعلاه يعتلي مضر.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. لك الحنا ولكل خلق ما طلعت شمس السرور ومهما لهلها القمر.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. لك الحنا ولكل خلق ما طلعت شمس السرور ومهما لهلها القمر.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. ثم الصلاة وتسليم إلهي على محمد ما بدا من سره البصر.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له
رتب. لاح الربيع وساهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له رتب.
لاح الربيع وزاهت عني الكرب وهاج تذكار من حل له الرتب.
إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV. Comme niñ leen ko waxee rek ci zikar yu am solo yooyu, yàlla na Yàlla barkeel baat bi. Kon ni ñu njëkk def rek mooy jox sëriñ bi kàddu. Sëriñ Thiam, asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alaaj Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay baalu àq ci fête bi ñu jógee, di la baalu àq bu baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu baal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal ñu ay ngëneel yu bëree bëri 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 bëri. Lépp luñ jaamu Yàlla rek, yal na Yàlla nangu ko.
Amiin yaa rabbi.
Jullit dëgg-dëgg di brosser rek ci li nga xamante ne mooy waxtaan wi, wax joo xam ne waxu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la.
Radiyallahu anhu.
Nee na yeneen kuréel yëpp bu ñu amee ndam ci seen noon, ñoom ci loolu la ñuy feetu. Mu ne waaye jullit ñi, ñoom seen feet mooy gannaaw bañ sottalee seen jaamu Yàlla. Comme ni ñu ko xamee, jaamu Yàlla goo xamante ne nii ñi demoon Makka dem nañu, aj nañ, taxaw nañ Arafa, gannaaw bañ matalee mboolem li nga xamante ne moo leen fa waroon, ba lépp jeex, ñu def tawaaf, lépp jeex, ñu ñëw def li nga xamante ne nii moom mooy feet, mooy feetu tabaski gii nga xamante ne cosaanam mi ngi bàyyi ko ci suñu maam Ibrahima. Waaye koor tamit, bu ñu wooree ba woor wi jeex 29 jours, 30e ba ñëw ñu wori, mu nekk feet ci ñun. Te ba léegi rek gannaaw ba suñu jaamu Yàlla matee la.
Waaye bu ñu jaamoo Yàlla tamit semaine bi tamit ba aljuma ñëw, kon samedi, dimanche, altine, talaata ba aljuma, gannaaw bañ matalee suñ jaamu Yàlla, ñu feetu ci aljuma jooju. Kon Baay Ñas daal ci gàttal wax na mu ne li nga xamante ne mooy feetab julit mooy gannaaw ba mu matalee ay jaamu Yàlla am ba pare ci lay feetu. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci feet yooyu nga xamante ne ci lañ bàyyeekoo. Ñu ngi ciy ndokkeel mboolem nag ñi nga xamante ne ni ñu ngi safoo di déglu ak a suivre chaîne bi nga xamante ne mooy cabinet Tawfekh. Ndax Tawfekh lu jafe la. Yàlla bañ na ko ba ci Alquran benn yoon rek la ko fi wax. Kon lu jafe la, lu jafe la, lu jafe la, te képp ku ko Yàlla may, may na la yiw boo xamante ne nii amul benn yiw bu ko féetee kaw. Waaw, wa ma tawfiqiya illa billah. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ñu ngi lay ndokkeel di la dalal ak jàmm ci bërëb bii.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Tey ñu war a waxtaanee bis bu spécial ci kër Kër Sano, muy sang Aboubacar Ndiaye. Yàlla na suñu borom gën a dolli taw fee xam moo fi war a ñëw. Maanaam tey boo ñu doon présenté daayira bi ci dëkk bi déjà ak programme bi le 8 bi, ak ndax bii mooy première édition, dama bëgg ñu tàmbalee ci programme bi nga xam ne dañ ci laal quelques minutes, di cuqati fii, di cuqati fii, ba mën a dajale mbooleem waxtaan bi, incha Allah rabbi. Tey bu ñu bëggoon a xam sëriñ bi ndax mu ngi fi door a ñëw ak programme mu bés bi nan lay tëddee, loo ñuy wax?
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di nuyu ki nga xamante ne mooy suñu njaatige ñun ñëpp ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, te mooy Mouhamadoul Mahi Niass al Khalifa. Ñu ngi nuyu tamit porte parole muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Waaye ñu ngi nuyu tamit suñu jokkuwaay, suñu wasila, suñu lépp, muy Maolana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye. Di nuyu mboolem waa Fityaanu Siddiqin ci fuñ mën a nekk. Waaw, ñu ngi wax rek ne programme bi ala kulli haal programme la boo xamante ne nii yàgg na am. Bii du njëlbeenam, parce que programme bi su ma juumut ñu ngi ko démarré en 2013. Lañ dala def conférence. Loolu it ndigal liñ ci amoon mooy ci Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye, donte ñëw fi, waaye at mu nekk suñ ko defee dana yebal kenn ci ki nga xamante ne nii ay muqaddamam la, ñuy ñëw di fi teew. Ci loolu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne suñu soppe la, suñu xarit, muy Mouhamad Ñaa, muy ñu gën koo xam ci Tuubaay. Moom mi nga xamante ne nii moo fi njëkk a ñëw def sil ñu programme gannaaw ba daayira yi weesoo conférence. Tuubaay moo fi njëkk a ñëw defal ñu conférence gannaaw ba daayira yi weesoo. Ku mel ni muqaddam bu Kaolack, sama soppe, sama xarit, nit ku baax, ku set, ku sell, Mouhamad Bitey, nga xam ne wax dëgg si Yàlla daan na ma dimbale ci jamonoy daayira ba léegi it nag, at mu nekk mu ñëw fi. Waaye ki nga xamante ne tamit moom mooy Ablaye Fall, moom itamit ñëw na ci dëkk bi, di muqaddam fële ca Parcelle, moom dafa xaw a tawat, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko. Gannaaw gi it mboolem zikarkat yi, muy Baye Mor, muy Aqis, muy Haadi Touré, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bërëb bii. Waaye nag di nuyu koo xamante ne ala kulli haal feccam liir bul neexee ndey jam moo jàpp ca mbagg ya. Kooku du kenn ku dul Maam Seet Touré, moom mi nga xamante ne nii heure bu nekk rek mooy taxawu programme bi. Gannaaw ba fi Tuubaay ñëwee ba jàll, Maam Seet moo fi ñëw, mooy muqaddam Sang Njaay la, dëkk fële ca Mbina sa wax, nekk moom itamit jàmbaaru fàkk tëdd, nekk koo xamante ne ku fees dell la ci xam-xam, waaye nit la koo xamante ne tey boo demoon ca bërëbam mu ngi fa yor ay toolu toolu tool la yor, di bay noor, di bay nawet. Ba avrilu, 4 avrilu daaw jéeg bi, sous préfet ci boppam woolu na ko, décoré ko. Kon loolu royukaay la. Maam Seet moomu ñu ngi koy nuyu, mooy koo xamante ne moo jàpp suñuy mbagg, moo ñu tette ci lu bëree bëri bëri ci géew Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye fii ak Dakar gañ na woon. Dakar gañ na woon ci Zawiya, kër gañ dëkkoon, ñu nag mooma bokkoon benn kër guñ dëkk. Kon kooku alaa kulli haal contribué na ci ñun ci lu bëree bëri bëri bëri. Loolu daal yaakaar naa moom mooy cëslaayu daayira bi. Kon yàgg naa am. 2013 ba léegi conférence mi ngi am. At mu nekk nag mu am, at mu nekk mu am. Ba jamonoy tey jii nag ñu war a dalal ki nga xamante ne ni alaa kulli haal moo waraloon géew yëpp nag. Parce que ku nekk ci àll di liggéey, bu fekkee la ngay def rafet na, wax dëgg si Yàlla, ñaan nga Yàlla ka ngay defal mu ñëw teg ci bëtam.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye balañ cee gën a dépassé wàll wi, damay gis su nitu Yàlla wootee dara, maanaam dafay métti, surtout nga nekk ci dëkk, baat bu ne danga ko dégg. Ndax Thiam Diaw ba mu nekkee fii ci kër Kër Sano di woote bi nga xamante ne bi moom la sang Aboubacar Ndiaye nekk, ndax jafewul woon?
Waaw, loolu jafe woon na lool.
Wax dëgg sa Yàlla, ku wax dëgg rek xam ne mbir yi moom mënta yomb. Ndax dëgg la, dëkk bi ñu baax fi dëkk. Waaye nit dafay umpale gan. Maanaam loo xam dafa bees, yomb la dëkku, yomb la nangu. Loolu moom cosaan la ci lislaam.
Te mbaa xam nga ne bu fekkoon ne am na ko fi nekkoon doon ak yow doon woote mbir yi musique ak yeneen, moom mbiram day facile de.
Loolu moom amul sikk. Parce que loolu moom mi ngi fi woon sax nag. Loolu mi ngi fi woon, nit ñi gën ko may nopp. Waaye sant nañ Yàlla bu baax. En tout cas ñëw nañ ci dëkk boo xamante ne nii dëkk xam-xam la ci cosaan, ndax dëkk bi Baay Ñas ñëw na fi.
Dëkk bi?
Baay Ñas ñëw na fi.
Macha Allah.
Baay ñëw na ci dëkk bi, wax dëgg si Yàlla, dafi waxtaan. Gannaaw gi bi mu génnee bay ñibbi, bëri na ci dëkk yoo xamante ne nii boo fa demee, Baay bu fa demaan ba dem, bu fa jaaraan ba dem, dafay yebal benn muqaddam ca dëkk ba mu dem toogal ko fa. Waaye dëkk bi, bi fi Baay Ñas ñëwee, dafa dem ba génn dëkk bi, taxawaat, gestuwaat dëkk bi, ñi ko doon gunge, mu wax leen ne leen dëkk bi maa ko teel sama bopp. Gannaaw ga ba léegi amut muqaddam boo xamante ne mos naa jógee koo bërëb ñu ñëw teg ko fi pour muy tarbiya wala muy jox tarixa tijaan kenn. Kon loolu am nañ ko ci Baay Ñas.
Ok, kon est-ce que nekkul Baay yow la doon préparé? Ndax génn, xam naa loolu yow doo ci mën a wax, waaye danaa ci laaj ci gaa yi seede, ndax génn ba ci buntu dëkk ba nga taxaw wëlbatikuwaat gestuwaat dëkk bi ni leen yéen maa leen téyel sama bopp. Ah, am na lu muy tekki de, wax dëgg Yàlla, yow doo ko mën a wax, waaye xam naa man daal loolu lay jàpp.
Sant nañ ci Yàlla bu baax.
Man loolu lay jàpp.
Am na suñu benn mag mu baax mu fi nekk ku ñuy wax Baye Serigne Ndiaye. Ndeysaan, mag la tey ji, xëy na ay noppam moo xaw a naqari tuuti.
Ndeysaan.
Waaye bi Yàlla feeñale li muy feeñal, ma nekk ci dëkk bi. Bés dafa xëy fajaruma.
Ndeysaan.
Ñëw fii suba teel. Bi mu ñëwee nuyu wanteeg man, ma ne ko ah, tànk yi? Mu ne ma tey damaa ñëwoon pour ziare si la.
Ndeysaan.
Anecdote rek lay nettali. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, ñu nuyu wante saafu wante. Mu ne ma nag li tax ma ñëw pour ziare si la, du lenn lu dut te mu xala mu bàyyi la. Ku maandu la it, ku bëri xam-xam, ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim, nit ku fasa. Waaye mu ne ma li tax ma ñëw tey, dafa fekk ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ma ne ko ah, mu ne ma dama koo gënt démb ci guddi.
Ndeysaan.
Mu toog ci fauteuil, ma toog ak moom ci benn fauteuil bi comme ni ñu toogee maag moom, maag yow. Mu ne yow nga ñëw toog ci suuf. Mu ne nag bi mu nuyu wanteeg Baay ba pare, mu ne daf may présenté Baay Ñas. Mu ne ci biir gënt gi Baay Ñas ne ko kii xam naa ko.
Ndeysaan.
Ndaw la ci zaahir waaye ku màgg ci baatin mi ngi nii.
Ndeysaan.
Mu ne ma lii rek moo taxoon nag tey samay tànk ma ñëw def ay jéego ngir nettali la li nga xamante ne moom la ma Yàlla woon démb ci guddi.
Macha Allah.
Baye Serigne Ndiaye moomu seede na lii.
Macha Allah.
Maa ngi toog, mi ngi dund, mi ngi dund. Kon wax ji moom alaa kulli haal, bu fekkee lënt na, bu ñu ko ko laajee moom mën na ko leeral.
Macha Allah, leer na nañ, leer na nañ. Kon loolu mooy firndeel mbiru Yàlla, ndax mbiru Yàlla du xëy rek sotti. Ndax bu ñu demee ca jeexantalu alam na sax mu ngi ñu ko fay wax na gannaaw jafe-jafe rek yomb yomb.
yomb
Kon nag alhamdulilah ala kulli haal. Waaye ba tey ñi des ci Thiam Diaw, dëkk bi fii noo fi nekke ak ndax say wàllu relation ak waa dëkk bi surtout, loolu tamit dañuy soxal pour ñu xam ko, pour ñuy seetaan rawatina.
Waaw, loolu moom xam naa su ma amoon lu ma gënal.
Ndax invité naa la rajo, ma gis sa waa dëkk nit ñi doon participer ci émission boobu.
Dëgg la.
Waaw, moo tax laaj la ko itam fii ñuy seetaan mën koo xam, dafay am solo.
Dëgg la, dëgg la. Waaye xam nga mooy li nga wax léegi ci sa biir wax. Yaaram du faral di weer boppam. Yaakaar naa mbokk taalibe yi, comme niñ ko xamee, am na ñoo xamante ne ni am na ci koo xamante ne mi ngi dëkk fii ci biir dëkk bi.
Dëgg la.
Ak man nekk sama bras droit, heure bu nekk mu nekk fi, te mooy suñ président d'organisation. Xam naa ne bu fekkee témoignage bu jëm ci man ak ni may doxalee ak waa dëkk bi, Yaakaar naa ne moom mu wax ci sax mooy xaw a tane.
Dinañ ci ñëw.
En tout cas daal, li ma leer te wóor mooy am naag ñëpp xalaaqa yu rafet.
Macha Allah.
Yu rafet rafet rafet. Képp ku ma war a jëriñ, danaa la jëriñ. Moo xam ci poos la, moo xam ci wax lu rafet la.
Macha Allah.
Loolu daal xam naa ne maa ngi ci. Gannaaw gi it ndaw yi nga xamante ne moom la ma Yàlla booleel, du ma ci jaay kenn.
Dëgg la.
Li nga xamante ne mooy dëgg daal, danañ ko seq. Danañ dimbalante te Yàlla tax. Duñ danañ fàttali wante li tax ñu booloo. Ndax fii ku ko gis xam ne mbooloo mu jaxasoo la. Kii mi ngi dëkk ba ci kër Boyngel. Kii doon jàng alxuraan léegi.
Ndeysaan.
Moom ak Ibrahima Seck mii ak Cheikh Diagne Male ak président jamaa bi ak Ablaye Cissé, mais nga xamante ne ni ñaw bi nga xam ne jox nañ ko sang bi ba sang bi di ko présenté ci rafetaay bi nga xam ne moom la war a sol keroog programme bi, moom mi ngi dëkk ba ci kër Boyngel. Maxa mii mi ngi dëkk ba ci kër Ndongo. Am nañ ci koo xamante ne politicien la, mi ngi ci gox bi, ku ñuy wax Saliou Sow, mi ngi dëkk ba ci kër Galo.
Noonu lañ amee tamit ku mel ni Baye Talla mu nga fële ci kër Xaasum. Ak ñoom Aliou Ndour ak ñoom Ali Guèye ma nga xam ne mooy président jamaa ba. Ñoom ñëpp ñu nga fa. Woowoon naan sax xëy na xat-xat, parce que woo na ma léegi pour wax ma ne ma ñi ngi ñëw, waaye li leen war a indi mu ngi war a bàyyi ko Latmingué, ma ne ko kon jaratu ngeen di ñëw.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Loolu moo tax, waaye pour wan la rek ne ci gox bi ñu ngi fiy jëflante ak nit ñi, jëflante na mu gën a rafetee, na mu islaamee.
Ndeysaan, macha Allah.
Na mu islaamee moom la ñuy doxaleeg ñëpp.
Macha Allah. Noonu am na solo. Léegi nag ñu dëgmal nag bis boo xam ne sëriñ bi moo fi war a ñëw fii ci Cikkat Kër Sano. Kon ren mooy doon première édition, gannaaw ba mu doon yeble nag, kon bi yoon moo war a ñëwal boppam. Lan la ñu war a xaar programme bés ba, incha Allah rabbi?
Waaw, programme bu bés ba, waa Cikkat ak li ko wër yëpp, commune bi sax wala département bi wala région bi yëpp, nañu yëg ne am nañ gan goo xamante ne nii mosuñoo am gan gu toll ni moom. Suñ ko waxee nag, du ci mësër, maanaam du ci li feeñ. Maanaam mësër bi mu feeñee taxul ñoo wax. Waaye jaamu Yàlla boo xamante ne ni ala kulli haal jàngale na kawnu bi yëpp, kawnu bi yëpp la jàngale. Jàngale ko ba nas ko ci nit. Asamaan si mooy sa nangam, suuf si mooy sa nangam, jaww ji mooy sa nangam, bidiw, weer, jant mooy sa nangam, ngelaw, garab, doj mooy sa nangam, guddi, bëccëg, bés mooy sa nangam, lépp nga génne ko ci nit.
Ci doomu aadama bi.
Ci doomu aadama bi. Nga jàngal ko ci ba mu xam ko. Ba moom bu toogee day peeg mboolem xaalam bi. Dëgg dëgg jaamu Yàlla boobu su ma ne mosut a ñëw Kaolack, région de Kaolack, département de Kaolack, commune bu Latmingué, mosta dalal ku mel ni Mawlana Sang Aboubacry Barhamou Ndiaye. Mosut am. Ndax ci jàngale bu leer, bu set, ci bëggaloo nit ñi Yàlla, ci ragal Yàlla gu mat sëkk. Ndax nit ki li muy ragal dafay fekk mu xam ànd gim ànd ak moom. Mu xam ko xam gu wér. Te loolu may na la ko. Ki taxaw ne la wa huwa ma'akum aynama kuntum, kooku dalay xam lool ne la Yàlla ànd gim ànd ak yow jàngal la ko ba mu leer nañ. Moo tax ba boo wéetee da ngay rus a def lu jomb. Boo wéetale koy doo def lu jomb. Kon jàngale boobu alaa kulli haal moom lañ soxla ci diine ji, moom lañ soxla ci lislaam bi pour nit ñi mën a dellu ci li nga xamante ne mooy seen cosaanu mbind. Te mooy li yéen ci Yàlla Muhammad waxoon. Képp ku judd rek yaa ngi judd ci fitra. Fitra googu nag pour mu delloo ci jaamu Yàlla yëpp, nga xam ne Baay wax na ne loolu mooy xikma bi tax faydu bi ñëw. Mooy duxful iman fi xulubi naas. Baay nee na ragg ak ngëm Yàlla ci mbindaa foon yi. Loolu moo indi faydu bi. Li indi faydu bi mooy tasaaroo gu bëri ak kuréel yoo xamante ne dañoo mànkoo ànd di rëral nit ñi. Rër ba pare di rëralaat. Baay mu ne ci maanaa bii nag loolu tax faydu ñëw. Mu ne ci lii nag te umma boobu umma la goo xamante ne Yàlla da koo gërëm. Umma la goo xamante ne umma ngëneel la. Loolu nag moo tax Yàlla bëbbal ci ñoom li nga xamante ne mooy xaqaayiq yi ak maarifa yi, ngir lan? Ngir ñu mën a dellu ci li nga xamante ne mooy seen cosaanu mbind. Te mooy islaam, comme ni ko Sang Njaay di jàngalee, mooy ruuxu nit, imaan mooy yaramu nit, ixsaan mooy xolu nit. Xam nga kii jël na diine ji tënk jox la ko.
Dëgg la.
Te buñ ne islaam mooy sharia. Ki xam ne sharia gii arkaan la ci yow, ki xam ne mooy sa ruuxu gi, ana kan moo fas yéenee dox te du am ruu?
Kenn.
Moo tax foo ñu fekk ñun ay nit lañ yoo xam ne ñuy dundal sariya lañ.
Mbaa ko amul ruu fële nga jëm.
Jeex na. Kon ku amul ruu da ngay dee. Waaye imaan gii mooy yaram. Te gis nañ nit ñi ni sa fonkee yaram. Da ngay raxas ba mu set, parfum ba mu baax, jël say grand mbubb yu bëri yu rafet sol ko. Te loolu yëpp mooy imaan ci diine ji. Waaye Sang Njaay nee na ixsaan ci nit mooy xol. Xolu doomu aadama mooy ixsaan. Te li méngoo naa xadis bi Yonent bi waxoon ne am na lumb woo xam ne mi ngi ci doomu aadama, bu rafetee lépp rafet, bu baaxee lépp baax, waaye bu bonee lépp bon. Loolu lan la mu nekk? Mooy xol. Sang Njaay nag nee na xol boobu mooy ixsaan. Kon islam Sang Njaay génne na ko ci yow muy sa ruu gi. Imaan Sang Njaay génne na ko ci yow muy sa yaram bi. Waaye ixsaan tamit génne na ko ci yow muy sa xol bi. Waaye kii nga xamante ne xam na lii ba pare, xam gim nekk ci moom te bañu te bëggu cee ñàkk dara, ndax dana ko sàgganee?
Déedéet. Xam naa balaa ñoo génn fa sax, man dama gis sax ci tafsir yi ak Sang Njaay bu ñëwee ci waxtaanam, da ngay gis différence. Loolu secret bi lan la? Waaye différence bi du doon différence bu rek masa bi wuute, waaye da ngay gis ne wax ji dafay gën a xóot que li ngay dégg.
Dëgg la.
Maanaam différence boobu lan la? Déeyoog borom bi la wala lan la dëgg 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 secret boobu?
Waaw, loolu xam naa ne li nga laaj
Nga baal ma nag, waaye démb ci guddi dama fanaanee déglu Sang Njaay nag démb ci guddi.
Macha Allah, jërëjëf waay, jërëjëf.
Démb
Waaw, loolu yaakaar naa moom la moom mbokk mi di junj léegi. Cheikh Tidiane dafa waxoon mu ne isin waliyu laa yaati xattun bi charin jadid, fa innama yaati bi fahmil jadid fil kitaabu wa sunna. Cheikh Tidiane dafa waxoon mu ne waliyu bi Yàlla bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, bu ñëwee, moom du indi charia bu bees, du indi ate yu bees, waaye day indi ay dégg-dégg yu bees ci Alquran ak sunna. Kon Sang Njaay moom
Moo tax fa mu waxee wuute rek fii la waxee, waaye waxul comme xiiroo ŋaayoo bi ñuy gis léegi.
Loolu rek la. Kon Sang Njaay moom dëggal na waxu Cheikh Tidiane bi. Yow yaa ko déglul sa bopp, yaa ko waxal sa bopp. Kon Sang Njaay dëggal na waxu Cheikh Tidiane bi, waaye dëggal na tamit waxu Baay, parce que Baay moo toog ne law surtout xamal fayduhu wa adrakuhu asraruhul alima zalika fulanun wa fulanun kaza fulanun ma samokal hiyaan. Baay ne wa maratan uxra taraw na hajaban min faydi zal xatmi imaamu nujaba. Baay ne nag kii fa zaaka kullan faydatu tijaani madadil Mustafa al waral adnaani wa zaaka kullan minatul manaani ahmaduhu fi sirri wal i'laani. Baay ne aw jadani haqqan li jabril kasri wa innani wakilu sirrul sirru wal yawma matlabi lahul hulumu zahiratan tasabuha fuhu. Baay ne li man namm man Baay, lii sama mébét mooy wal yawma matlabi lahul hulumu, mooy nit ñi ci boppam am xam-xam zahiratan bu feeñ, waaye nag tasabuha fuhumu bu ànd ak ay dégg-dégg. Kon loolu Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye moom ñëw na feddali loolu ci Baay Ñas.
Dëgg la.
Kon loolu rek mooy différence am ak leneen ñi. Sang Ndiaye dafa dégg Alquran. Moom bi mu ñëwee xam ne aaya yi, Baay dafa wax mu ne bépp aaya ci Alquran wàcc na ci nit ki. Bépp aaya ci Alquran rek, Baay Ñas ne wàcc na ci nit ki. Moo tax Sang Njaay bi mu ñëwee moom benn aaya la tegtaloo, mooy wa fi anfusikum afalaa tubsirun. Moo tax Sang Njaay ne na buñ ne ci Alquran Namruus, jàppal na yow la. Suñ ne yonent Yàlla Ibrahima, jàppal na yow la. Buñ ne yonent Yàlla Moussa, jàppal na yow la. Buñ ne Firawuna, jàppal na yow la. Buñ ne yonent Yàlla Muhammad, jàppal na yow la. Waaye buñ ne Abu Jahli tamit, jàppal na yow la. Ñu ne ko lan mooy sa lay ci lii? Mu ne parce que Alquran mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Macha Allah. Noonu am na solo. Noonu am solo. Waaye tamit ba tey, tey ci ay minutes maa ngi doon xool, ma wër critique pour sëriñ bi. Waaye ba ma dégloo critique yi, daanaka du yëfi dara. Maanaam au lieu que ñu indi xam-xam, mais ci nit ki la ñuy wax. Loolu it moom luy problème bi foofu? Sénégalais yi la wala wuute gi la ci xam-xam wala nit ñi ñoo bokk?
Waaw, man li ma gis rek mooy wuute la goo xam ne ci xam-xam la.
Mais critique yi nag, wax dëgg Yàlla, duy aju ci xam-xam moom, ci nit ki la ñuy wax ak nangam nangam warul def nii, nangam sangam, fii la woon, laa la woon, waaye du doon xam-xam na, wax dëgg Yàlla moom. Ah, wala boog yi ma déglu boog dégguma xam-xam.
Effectivement sax, ni nga ko waxee noonu la amee. Danaa ci nettali benn anecdote ba pare ma nuyuwaale ko au passage. Benn imam bu ñu wax imam Sall. Mi ngi dëkk fii gannaaw Kaffrine, waaye mi ngi nekk Géejawaay, ci benn quartier bu ñuy wax Gàddaay. Nee na moom bi mu bëggee ndollal ci xam-xam, te imaam la de. Xam nga ne ki ragal na Yàlla.
Dëgg la wallaay.
Ku jàng bay jiite mbooloo mu rëy ci Dakar, nga xam ne cër gi ñu fa jox imaam yi, lu ne lañ leen di neexalee.
Wallaay.
Nga toog yëg ne yow mi da ngaa war a yokk. Mu yëg ne moom dafa war a yokk, mu ne nag bëgg na ku ko yokk, waaye kan lay doon? Mu ne may xool ci internet bi. Mu ne waaye ñi ma xool yëpp damay gis ne ñoom ci Sang Njaay lañ ne.
Waaw.
Ma xool Sang Njaay, gis mu nekk ci Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Baye, ma ne waa ji moo mën a dolli. Pour wan la kon différence bi lii la. Nit ñi ñëpp ñiy wax yëpp, ñoom ci Sang Njaay lañ ne, waaye Sang Njaay moom mi ngi ci Yàlla, mi ngi ci yonent Yàlla Muhammad, mi ngi ci Cheikh Tidiane, mi ngi ci Baye. Xëy na nag njub ji muy jàngale nii moo leen arrangé wut. Ndax nit boo ko yeewee ci lu dul dëgg, gis koo xamante ne mu kum romb yeewi ko ci dëgg. Li baa doon asiru li fakkil li asaara. Damay dox ngir tinki way prisonniers yi. Kon ñiñ jàppoon prisonnier te Sang Njaay di leen tinki, loolu moo dérangé ñenn ñi. Ndax bëri na ñum tinki ci seeni mbooloo.
Dëgg la.
Moo tax ñuy wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci moom, waaye mënuñ ko.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla, waaw. Kon noonu am na solo. Léegi ñu ñëw ci programme bés bi. Sëriñ bi mu ngi fi war a ñëw le 8. Programme bi nan la nar a tëddee ci jour bi, balaa ñoo ñëwaat ci li ci topp?
Waaw, programme bi ñu ngi ci nuyu di ci saluer au passage ki nga xamante ne nii moom la ay jëfam di jiitu ci jouru programme ba, muy consultation gratuite boo xamante ne war nañ ko amel fii ci dëkk bi. Loolu nag ki ñu ko dimbalee mooy Rose Wardini. Ñu ngi koy nuyu au passage, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Waaye nag foofu tamit jaaruwaay bi fenn la, mooy ci Cheikh Tidiane Sène al Muqaddam. Cheikh Tidiane Sène bu Latmingué moo ñu jokkaleeg moom.
Moo dox lépp sax nag. Lépp moom moo ko dox pour consultation gratuite boobu ñu am ko. Kon loolu dana am ci jour ba incha allah, li ko dalee 9 heures ba 15 heures. Waaye itamit ala kulli haal, ki nga xamante ne nii mooy gan gi ñëpp di xaar, bëgg nañu bu bés baa ñu tertu ko tertu boo xamante ne tertu bu mucc ayib lay doon. Muy Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye. Comme Yàlla dogal na muy la première fois muy ñëw ci gox bi, di ñëwal ay soppeem nag. Waaye di ñëw ci ñum xam. Di ñëw ci ñum xam. Parce que taalibe war na fexe ba sëriñam xam ko.
Dëgg la.
Suñ benn waaju xoromu Maam Seet Touré. Mooy li ma la Maam Seet, daanaka man ci keppaaram laa yaroo. Dafay faral di wax ne bu jaree sax xeex xadara juma ba sëriñ bi xamee ne yaa doon xeex ngir sëriñ bi jaar fa xam la, mu ne jar na ko, ndax taalibe dafa war a xeex sëriñam xam ko.
Dëgg la.
Waaye ñu ne tamit nag ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ndax buntu lañ ci sang Barhamu Njaay, waaye buntu lañ boo xamante ne buntu bu ko jege lañ. Suñ waxee buntu bu ko jege lañ nag, bëri na loo xamante ne ala kulli haal dañ ko koy liggéeyal. Donte taalibam li ko war mooy mu liggéeyal sëriñam. Waaye nag ña mën liñ mën, su bëree ci mbooloo te sëriñ bi buy tànn ku koy liggéeyal ci wàllu woowu yow lay woo. Wax dëgg si Yàlla, loolu beneen xusuusiya la ci mbir mi.
Dëgg la.
Muy lépp loo xamante ne nii wàllu parabole la ak télé. Lépp loo xam ne caméra de surveillance la, bu ko soxlaa rek ñun lay contacter directement. Ndax man mi maay technicien am.
Kon yow da nga am xëy comme moom.
Dama am xëy comme moom. Technicien la, damay installé lépp loo xamante ne xeetu nag wàllu parabole, wàllu caméra, wàllu télé. Yooyu yëpp dama koy kii ba pare yoraale magasin. Yor fa multiservice. Waaw, opérateur yeeg, di jaay ay télé ak ay téléphone ak ay lépp loo xamante ne matériel électronique la, ba ci ndox sax dañ koy jaay, ñun xeebuñu dara.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Waaw, dañuy liggéey. Kon ala kulli haal, sëriñ boobu mi ngi ñëw ci bërëb boo xamante ne bërëb bu mu xam la. Bërëb bu ay soppeem nekk nag. Ay soppe yoo xamante ne ni dañoo jeex ci moom, des ci moom. Baay dafa wax ci yonent Yàlla Muhammad ne fa sirtu biza atwil maqamati tairan ila hadratil kulli hijab bi an qasam. Fa xattu biha nafsi wa fahdi mata bada jamalun jalalun sayaral kullakal xadam. Li ma ci gënoon a soxla loolu la. Mooy fa xattu biha nafsi, Baay moo ne yonent Yàlla ma, Baay moo ne fa sirtu biza atwil maqamaati, man Baay mujj naa lem maqaama yi. Tairan jëm ca xadara boo xam ne biha kullu hijaab bi an qasam. Bépp hijaab ci pay boobu lañ koy daggee. Waaye fa xattu biha nafsi nag, bi ma ñëwee ba ci yonent bi, fa xattu biha nafsi, fa laa yenkewal sama bakkan bi man Baay Ñas. Wa fahdi, ma daal di ñàkk. Mata bada jamalun jalalun sayaral kulla xadam, kullakal xadam. Dafa mel ni sax lépp a ñàkk, dara amatut. Ni Baay jeexee ci loolu, ñun noonu lañ jeexee ci Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Njaay. Li Baay doon wax naan yonent bi Muhammadu ma'munu samaa'i rasuluna wa habtu lahu nafsi wa kulla mamaliki. Yonent bi, Baay ne mooy ki nga xamante ne moom la ñu wóolu ci asamaan yi. Baay ne fa xabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki, jox naa ko sama bopp ak lépp lu ma moom. Ñun ñii ay jaam lañ yoo xamante ne jox nañ suñ bopp Sang Njaay, waaye jox nañ ko lépp luñ moom. Njuum te amu ci nag, ndax ndigle Mawlana Cheikh Ibrahim la woon. Baay bam ne sàkku leen muxaddam, yarkat boo xam ne xabiiran lay ne, naasihan, kaamil arfan, imaaman saalix, lu mu ci teg, maliku nafsaka fala tudabbir wa kun ka maytun dawaaman tuxbir. Kon da nga koy jox sa bopp nga mel ni ku dee, ku dee na amatu dara. Kon ñu nit ay jëm wi dee lañ ci kanamu ki nga xamante ne moo ñuy dundal te mooy Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Njaay. Kon taalibe yooyu la fiy fekk. Ñu war koo dalal nag dalal bu rëy. Defagum nañ ci démarche parce que Ablaye Cissé mii ñu lay wax ni ñawlu na ñetti abdu bu rafet. Ñu yóbbul ko ko xadara juma. Moom sang bi mu bég ci lool. Yeneen ak yeneen i tamit incha allah dana feeñ ca bés ba ci ay teraanga yoo xamante ne war na taalibe ci sëriñam. Bu neexee Yàlla noonu ñëpp war nañ koo, bëgg nañ koo taxawee.
Incha allah.
Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu ci loolu.
Amiin yaa rabbi.
Woyofal ñu ko ba ni ñu ko bëggee ñu defalee, ñu defee ko noonu incha allah.
Amiin yaa rabbi. Di waxeen mbokk yi seetaan, incha allah bis ba dinañ xool bu fekkee ne réseau bi normal na danañ ko def direct, waaye bu normal itam incha allah danañ leen ko monteel, daal di leen koy dugalal incha allah. Léegi kon programme bi nan lay demee ci jour bi, balaa ñoo ñëw nag ci Sang Aboubacar Ndiaye ak jeunesse bi?
Waaw.
Bés ba, jour ba nan lay tëddee, ak tamit ñi nga xamante ne ba war nga leen a woo ci bés bi, bu ko defee nga ramasser leen, tudd leen, woowaale leen ci bés bi ak programme bi ak dëkk yi nga xamante ne ñoom nga ci war a woo, ak bu fekkee bés bi am na ay parrain, yooyu yëpp nga ñëw ci. Bu ko defee ñu door a ñëw ci ratal wu mujj wi, may waxtaanee nag sëriñ bi, buñ paree door a ñëw nag ci daayira bi, ñu door a tëj jotaay bi incha allah.
Waaw, ñuy wax ñëpp rek ne bés ba le 8 la, muy altine bii di ñëw.
Wax nga consultation gratuite.
Mooy bés ba dana am consultation gratuite. Gannaaw gi it bëgg nañ bu 17 heures jotee incha allah. Gannaaw ba ñu defee affaire sekkeen sekkeen ak ngéyeen ngéyeen ba pare, ñu def mise en place bi. 17 heures incha allah. 18 heures jàpp 19 heures, ñu génn dëkk bi, dem ba ci dëkk yi ne fii ngir tertu sëriñ bi. Mu ñëw, ñu ànd ak moom, def ak moom tour ci tali bi ba ñuy yegsee ci bërëb bi nga xamante ne fa la conférence bi di amee incha allah. Noonu lañ ko bëgg a dalalee.
Incha allah.
Su ñëwee nag ñu soog a dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy programme bi. Gannaaw ba ñu jullee timis ak lépp incha allah, ñu dugg ci li nga xamante ne mooy programme bi. Programme bi nag ñun lépp dañ koy teg ci loxoom. Ndax taalibe bi moom bu fekkee mébétoon na sëriñam ñëwal ko. Parce que ñun yàgg nañoo dégg. Heure bu nekk ñu ngi fi def ay daayira, ñu ngi fi def ay conférence yu ndaw ndawaan. Kon yàgg nañoo dégg. Waaye li leen ump mooy ñiy toog di def ci ku mel ni man nga xamante ne jànguma, sama tur mënu ma koo bind.
Ndeysaan.
Wax dëgg si Yàlla, dana nekk kumpa ci nit ñi, ñu bëgg a xam kan moo defar kii. Kon ki ñu defar ñun moo war a ñëw. Kon bu boobaa programme bi lépp incha allah ci loxoom lay tege. Nu mu ko mën a defee rek ñun dañuy gërëm loolu.
Dëgg la, macha allah. Kon daal programme bi ci moom la aju.
Ci moom la aju, waaw.
Léegi nag kon balaa ñoo ñëw ci président daayira bi, ñu ñëw nag ci sëriñ bi ci jëm boppam ak ndaw ñi. Boñ ci doon defal waxtaan benn 10 minutes, duñ la poser benn question lu dul rek nga wax dara rek ma am ci question. Bu dul loolu mën nañu bañ am question. Léegi rek ñu waxtaan nag ci sëriñ bi carrément ak liggéeyam ak ndaw ñi, waaye surtout faydu bi ni mu ci xëccalee ndaw ñi, loo ñu ciy wax?
Waaw, ñun miin nañu Sang Njaay bu baax, ndax même bu dul toog jàngale ak tàggat nit ñi, ci liñ ko doon fekk jamono ju nekk mooy bërëb boo xam ne bërëb bu liggéeykaayam la. Nit nag moom loo wut wut lay, boo demee ba Yàlla boole laa koo xamante ne moom da ngay xëy fekk ko moom mu xëy di liggéey, war ngaa xam ne lii moom nekkatut dem leen liggéey rek, parce que loolu mooy imaaman saalix. Boo déggee bàyyi ne na ngeen sàkku sëriñ boo xam ne imaaman saalix lay doon, mooy njiit loo xam ne lu mu lay digal fekk na moo la ci jiitu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Sang Njaay moom wan na la ne man maa la jiitu ci liggéey. Tuubaay Mouhamad Ñaa miñ xam, nee na jógee ko na parce que da doon def marchand ambulant. Nee na daw dox naa dox a dox ba ñëw place sang bi fekk ko fa. Ñëw ne ko: "Sëriñ bi, man damaa bëggoon ku ma dolli." Sang bi ne ko: "Demal nga liggéey, heure bi heure liggéey la, da ngay toog ba ba si fajoon nga doog a ñëwaat." Kon kooku li muy firi mooy bépp ndaw boo xam ne ànd na ak yow, mi ngi lay xërtal ci nga liggéey. Kon sëriñ la boo xamante ne ala kulli haal kuy liggéey la, waaye kuy xërtalaa ci nit ñi ci liggéey la. Bañ na ko ba këram sax, saa bu xëyee balaa moo génn kenn waru faa des, képp kuy góor génnal. Boo amee liggéey baax na, boo amul liggéey baax na, waaye kër gi moom bu fi kenn yendu. Ku xëy da nga génn wuti loo am. Kon kooku noonu la mel, noonu lay dundee. Waaye nit la tamit ku woyof koo xamante ne man personnellement maa ngi dëkkoon Géejawaay, moom mi ngi dëkk Cambérène 2. Waaye damay reere sama kër ba 22 heures jot, ma tàggoo ne maa ngi dem gone li ci sama sëriñ. Xam nga loolu lu jafe la. Sëriñ ñu jamono ji taalibe bu jóg war a gone li ci sëriñ, te bu demee da koy gis. Bu demee yéenay bokk toog, yéenay bokk lekkandoo, bu julli jotee yéenay julleendoo, lépp loo xamante ne yéen a koy def, yéen a koy defandoo. Même fruits yi bu ñu ko tegee, fourchette yu bëri bëri la ñuy teg, ñëpp tiim ko di lekkandoo ak moom.
Macha allah.
Fa la ñuy nekk, fa la ñuy nekk ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin. Yow yaay jékki saay sonn rek, yow dem ñibbiwaat sa kër. Moom nga bàyyi ko mu ngi toog. Fekk taalibe yëpp demuñu ba ko du fatu. Te bu fatoo it gaaw gaaw wala yéex yéex génn, 4 heures du matin day fekk mu génn. Ci koo xamante ne da ngay tëdd 2 heures du matin wala 3 heures, 4 heures nga génnaat. Yee ñëpp nag aja wird wird wird, ñëpp jóg téyewaat seen kurus. Noonu lañ koy téye, ñoog wird, ñoog wird, ñoog wird ba julli fajar jot. Ñu julli fajar ba pare, buñ jullee fajar continuer wird ba 8 heures jot, ku war a xëy dem liggéey nga dem xëy liggéey, ku war a defi leneen dem defi leneen.
Waaw, ku mel noonu ndax am na lenn luñ ko war a blâmer? Nga xam ne ndaw la, jël ay ndaw programme leen ci, ndax ku xam kurus ni muy tàggatee nit, surtout ak xolam, di ko jëlee ci mbóosóor di ko yóbbu ci li ko amal njariñ, mu lay def loolu, kooku est-ce que nit war na am lu mu ko jamee?
Ci yoon de war doon am. Waaye nag faw mu am.
Ndeysaan.
Faw mu am.
Macha allah.
Ndax li koy dëggal rek mooy alquran wax na ne heure bu Yàlla yebale ab yonent muy wax, dana yebal seytaane ca wet ga.
Ca wet ga, wallaay dëgg la.
Muy wax. Donte nag firikat yi du noonu lañ ko doon firee. Lii ci laaj gi nga laaj sànq. Firikat yi dañ daan wax ne bu Yàlla yebalee ab yonentu Seytaane day ñëw toqal dara ca wax ja. Ñoom loolu lañ doon wax, toqal dara ca waxu yonentu ba. Sang Njaay ne bu fekkee loolu la, kon wóorut sax ne alquran gi waxu lépp waxu yonentu bi la. Kon mën naa am seytaane am ci.
Waaw, Yàlla matul sax.
Jeex na. Waaye nag kon li ci nekk mooy saa bu Yàlla yónnee ab yonentu mu ñëw di woote fii, seytaane dana nekk ca wet ga di yàq. Kon daal mënta ñàkk danañ wax ci moom, waaye ñiy wax ci moom it ñun xam ne yàq dong leen tax a jóg, waaye du leneen. Ndax wax dëgg sa Yàlla, nit moom ku ko téye defar ko moo la ci war. Waaye leneen loo ca def lu dul loola, dëgg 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 laaye woo ko biir.
Dëgg la.
Parce que Baye wax na mu ne ki la laaye biir dëgg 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 mooy ki la woon Yàlla. Te Sang Njaay moom wane na Yàlla.
Macha Allah. Noonu am na solo. Xam naa ne dañuy dem ci président daayira bi. Su ko defee ñu door a ñëwaat ci suñ question yi mujj yi, waaye nga fàttali ñu bés bi incha Allah. Kon da nga ñuy joxal micro bi suñ président daayira bi. Bu ko defee moom moo tudd nan?
Alioune Badara Sall.
Alioune Badara Sall. Bu ko defee moom it ñu laaj ko quelques laaj ci daayira bi. Maanaam laaj bu njëkk bi dafay doon rek tolluwaayu daayira bi. Ana nan la tëddee fii ak daayira bi, kañ lañ ko créé tam incha Allah, muy si diyaanu fi dixin.
Alhamdulilah, beneen yoon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Di kontaan ci jataay bi bi nga xamante ni sama doom baay Malick Sall moo ñu ko may. Di am mbégte bu baax, di kontaan bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën a yaatal mbir yi.
Amiin yaa rabbi.
Foo ko foog na fa lay yegg rek, Yàlla rombale ko foofu.
Amiin yaa rabbi.
Ci zaahir, ci baatin.
Amiin yaa rabbi.
May wér ak fan wu gudd ak kattan.
Amiin yaa rabbi.
May alal ju bëri ju ànd ak barke.
Amiin yaa rabbi.
Télé bi daal na dem ba ñëpp di ko seetaan.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa Amiin yaa rabbi alamin.
Fu ne ci àdduna bi. Bu loolu weesoo, ñu ñëw ci li nga wax. Muy wàllu daayira bi. Daayira bi mu ngi sosu 2013. 2013. Jamono jooju nag, fii moom bëriwutoon ay taalibe Sang Barham Ndiaye. Amoon na taalibe Baay kese. Mais taalibe Sang Barham Ndiaye moo leen, boo leen di compter moom, boo ne premier ci muxadam, deuxième ci président, doo am ku la ñetteel.
Ndeysaan.
Ñu nekk ci loolu du liggéey. Di liggéey, métti na trop nag, mais lu baax du yomb. Luy baax moom baaxuwut yomb sax.
Dëgg la, wallaay.
Parce que ku ne faydu, xam nga ne lu métti la.
Dëgg la.
Nga ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñëpp wan gannaaw. Sang Ndiaye léegi la neexoon da wax na man taalibe Sang Ndiaye la. Mais bu njëkk ba, ku ne man taalibe Sang Ndiaye la, yow am nga problème. Léegi la rek dafa neex nii rek. Te loolu yëpp Sang Ndiaye ko liggéey.
Ndeysaan.
Ñu nekk ci côté bi ñun tam di góorgóorlu, di jógoo ko daanu, léeg-léeg ñu am, léeg-léeg ñu am, ba keroog Yàlla di def mu toll nii. Di def programme yi. Beddiwuñ kenn. Ku ñuy jege daal, ñu laayale biir suñu xam-xam. Yonent waxoon na ne bëggalal sa bopp li nga bëggal nit ñi.
Dëgg la.
Te lii fekke hadis boobu noonu fan lay wéree? Du mën a wér mukk ci lu mooy Yàlla. Du mën a wér mukk lu mooy Yàlla. Parce que kii électricien la. Bu sañoon tey lampe yëpp lakk.
Waaw, ndax mu mën di Di defar, waaw.
Mu mën di liggéey. Kii nii defarkatu oto la. Bu sañoon oto yëpp yàqu. Kon moom li mu bëggal boppam bëggalu ko nit ñi.
Dëgg la.
Ah.
Déedéet.
Fi kon nag moo tax hadis moom ci Yàlla rek lay wéree.
Hôpital yi tamit bañ sañoon gars yi di feebar.
Waaw, mu ngoog, gis nga ko. Kon moom macha Allah. Kon nag, kon hadis bi moom ci Yàlla rek lay wéree, parce que moom nit ki mooy xam Yàlla ba pare yéene ko àdduna bi yëpp. Bu sañoon ñëpp mel ni moom.
Dëgg la.
Waaye ñun boo ànd ak ñun ba ñu yóbbale ci Sang Barham Ndiaye, dalay tënkale ak jaamu Yàlla yi. Def la benn yow ak moom, mu def la boom ak yow ak jaamu Yàlla yi. Boo xool ba bi bàyyi di wax naan bët bi may xool nit, du ma xool nit mukk di ko bañ.
Ndeysaan.
Ndax dafa am benn bët bu mu am. Bët boobu mooy bu mu xoolee doomu aadama yi, boppam la ci gis. Ku gis ci sa bopp ci mbir, est-ce que da nga bañ kooku?
Déedéet, jamais.
Mu ngi noonu. Kon lii moo tax ñu ànd ak Sang Barham Ndiaye. Mu nekk jaamu Yàlla bu baax, bu set, bu sell. Mu xaddam wax na ci lu bëri. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ koy faaroo fu ne. Parce que nag jàngante nañ ak moom, jaar nañu ak moom fu nekk. Mais tout le temps dañuy am ndam.
Ndeysaan.
Tout le temps ndam la ñuy am.
Dëgg la.
Fu ne nag jaar nañ fa, lu ne itam daj nañ ko, mais muñ nañ ko ba tey taw ñu toll fii. Ñu ngi sant Yàlla ci ba loolu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Yoo xam ne ñu ngi dégluwaat beneen question.
Kon daayira bi 2013 lañ ko créé.
Waaw.
Aha, daayira bi yéen a ngi ci membre yi fu mu toll actuellement, muy Fidyaanu Siddiqin?
Fidyaanu Sidqin bi nekk fii, boo ci calculé 15 personnes, day jeex tàkk.
Ok. Liggéeyu daayira bi lan la ci dëkk bi?
Liggéeyu daayira bi mooy woo jaay jaam Yàlla yi, ñu wuy si Yàlla.
Macha Allah.
Loolu mooy suñu liggéey.
Macha Allah. Fi ñuy jeexale ak yow mooy ban témoignage rek nga mënoon a yëkkati jëmale ko ci Serigne Thiam Diaw?
Waaw, témoignage bëri na. Parce que ànd nañ lu yàgg. Man ak moom fi ñuy xamantee rek, ay ndaw yu mu tàggatoon ba pare. Ñu ñëw sama dëkk bële. Boobu maa ngi génne ci mbedd mi. Ñu toog di waxtaan, booy di waxtaan nii. Ñuy waxtaan ba mu yàgg, ñu tudd affaire xam-xam bii tey Sang Ndiaye indi. Ma dégg leen woo booy, ñu ñëw, ñu toog, ñu waxtaan. Ñu waxtaan, booy li ma wax, mu ne ma: "Yow li ngay wax ak li Muxadam Thiam di wax benn la." Ma ne ko: "Kan mooy kooku?" Mu ne ma: "Kër Biram la dëkk. Mooy ci kër Karsano." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, kooku de xaw ma ko." Bi booy ñëwee nettali ko, bi muy ñëw ci kër moom, man xawma. Bi muy ñëw dafa doon laajte kan mooy Sang Ndiaye. Lii la doon laajte, kan mooy Sang Ndiaye. Yàlla dimbale ko mu tase sama benn jarbaat, mu ne ko: "Man maay Sang Ndiaye." Ba mu yàgg mu reetaan, mu ne ko: "De ma Sang Ndiaye, sama nijaay moo nekk taalibe Sang Ndiaye, nañ dem foofu." Bi mu ñëwee, mu def yëfu taalibe yu man bu loolu daf ma frappé ba léegi ci moom. Ci kaw la ma fekk maa ngi toog, mais bi mu ñëwee dafa sukk ci suuf. Mujj gi dama toog ba mu yàgg, ma ne xaaral ma wàcc. Ci lañ commencé waxtaan. Xamante foofu noonu. Ñu toog ba mu yàgg nag, ñu créé foofu ne nañ boole jamaa bi mu nekk benn. Ñi ñëw fee di ñëw fii, di dem fee di dem lante di ñëw lante. Ba tey li ñu am ci mbooloo yi ñu jot ko am, mais ñu ngi woo nit ñi.
Dëgg la.
Di invité waa tund wii. Ne kii ngeen di xool nii muy Thiam Diaw mi. Seet si leen ko rek. Bu leen rëy. Bu leen am kiiraay. Képp ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Cheikh Ibrahim, bëgg Sang Baram Ndiaye, boo ko seetloo dana la duyal ba nga fees ba nga ne ko doy na. Na ñëw foofu rek. Man loolu la am la mooy seede ci moom. Jaamu Yàlla bu baax la, ànd bi rafet na trop. Te du ma sa taay nag.
Incha Allah.
Tout le temps dama naan ko nii, mu ne ma noonu nañ def nii. Te lum dee dee maa ko mag. Te topp xooluñ sax ci affaire aas. Dañu ànd rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Sang bi kon ñu ngi lay ndokkeel yow tam bu baax a baax, di la wax Thiam moo ngi noonu. Suñ motu xadam la ki ñu booleel. Am nañ fierté bu wane ko fu nekk. Parce que njëriñ la kese. Te loolu yëpp yaa ko def. Aywa.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi Sall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi jaalil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa yasiidu fi xalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi ci islaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci ihsaan, waaye mbokk yi ci ihsaanul ihsaan. Di sant waa jamaa bi yëpp. Man maay Samba Thiam, président organisateur Fidyaanu Sidxin bu Cikat. Di gërëm ñi ma seqal liggéey bi yëpp, macha Allah. Ñu ngi koy doxal niñ ko war a doxalee, mu rafet lool. Ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, fépp fu ma leen joxoñ rek fa la ñuy jaar. Di ko liggéey liggéey bu rafet. Li président wax, jamaa bi yàgg na trop. 2013 la ba léegi. Te dinaa la wax ne jamono yi mu koy def 2013, Yàlla xam na ne lépp ci poosam la doon jóge, moom Muqaddam Thiam. Moo ko doon def ci poosam, xaarul benn taalibe. Booba métti na lool. Xaarul ci kenn. Fii la ma fekk. Xaarul ci kenn, lépp moom moo ko doon def ci moyen moom. Xaarul ci kenn. Di ko def bo Yàlla def muy màgg, bo jamaa bi sosu, ñëpp xam ne ci dëgg la nekk, ñu fekk ci ko. Mais nag li ma lay xawal, sëñ Malick, dañ ne lu du dagg dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Mais li nga xam ne dëgg la, day dem de, kenn mënu koo suul. Muqaddam fi Baay jaaroon moom jaar na fa si métit ak wax yu bon ak wax yu ñaaw. Dugg na ci kër sax ñu génnee ko. Wallaahi lancim, dugg na ci kër ñu ne génne leen kii ndax la wax jamuy wax. Mais alhamdulillah, ña ko génne woon tey xam nañ ne kii si dëgg la, jëmu ji si dëgg la nekk.
Dëgg la.
Muqaddam mi jëmu ju baax la. Koo xam ne wax mbaaxam suñ ko doon wax fii ba suba du jeex. Monta jeex. Jamono yi nga xam ne nag mu ngi woote fii si dëkk bi fii, man mii la ma ci dugal. Man jàng naa bu am certificat.
Année bi ma waree def troisième, ci la Yàlla dogal ma bàyyi jàng. Ñu daje moom, fekk moom mu ngi jàng. Nekk fee Tëng di wàcc di ñëw Tëngéej. Ñu daje. Nit soxor dafa baaxul. Dañuy daje maag moom ñuy toog. Man maa ko mag, mooy suma rak, moog suma rak ñoo war a nekk morom si zahir. Wante nag kii mag la de. Mag la de, suma baay la si baatin. Suma baay la ci baatin. Te dama koy wax fu mu nekk. Dama koy tiitaroo it fu mu nekk. Bañu ma nag nit mere ma ndax moom. Jaral na ma xeex it nag. Jaral na ma dóorante ay kurfeñ de. Parce que fi mu ma jëlee la ak fi mu ma yóbbu.
Fi mu la andi.
Man caaxaanewu ma ko. Nit ñi ñoo ko xamul, ñi ko xamul ñoo koy caaxaanee.
Dëgg la.
Mais man, Muxadam Caam jaral na ma dóorante kurfeñ ci mbedd mi. Parce que fi mu ma jëlee ak fi mu ma yóbbu la. Dañ doon toog Tëngéej. Man jàng naa. Ci li ma jàng, man ci la may laaj. Ma tontu ko si li ma jàng. Mais taa indi version boo xam ne man damay xam ne li mu wax mooy dëgg. Ma xam ne nag lii du sotti. Ma fexe nag jéem a xam li nga xam ne moo nekk ci moom. Premier jour biñ demee hadara, wallahi alazim, booba moom mu ngi jàng. Xam nga ne élève du am moyen de. Moo ma paasal ci moyen, xaw ma fan la jëlee xaalis, moo ma paasal ba ñu yeggi Cambérène 2. Ñu nekk fa hadara bu tàng sax, keroog dañoo fekk sang bi tàng lool. Hadara bu méttee méttee métti ba ma ne Muxadam, est-ce que ñun duñu fekk ci kaw fii? Mu ne ma loolu du am. Ñu jóge fa hadara bi jeex, mu jëlaat taxi fay ko, ñu dem fi nga xam ne foofa la ñuy fanaan néegam. Reer reer bu neex. Si hadara bi bañ demee, am na téere yu ñu doon jaay. Mu jënd téere, ñu ne ma am Samba téel. Ma téye. Pour won la rek maanaam moom fi mu jaar. Xam ne kii ku ñeme lu métti la. Lu nekk dégg na ko laa la wax. Lu ne dégg na ko fii nii. Mais nag alhamdulillah. Parce que yonent bi, lu nekk wax nañ ko ko. Baños nee na wax nañ ma lu nekk lu dul Ibra dafa ëmb. Te dañoo xam ne góor du ëmb. Bu du doon loolu, lu nekk dinañ ma ko wax.
Dëgg la.
Ma yàgg ak moom fii nag. Yemuñ ci xam-xam rek. Maanaam jox ma xam-xam. Xam-xamu baatin bi yemuñ ci rek.
Macha Allah.
Man maçon laa. Fii laay toog. Ne ma Samba kaay, ma ñëw, mu ne ma benn métier wóorut. Benn métier wóorul. Ma ne ko Muxadam, nan laay def? Mu ne ma kaay ma formé la si métier bi ma nekk.
Ndeysaan.
Su ñuy dem liggéey, mu supporté ma si Jakarta bi, ñu dem. Muy liggéey, maay xool, mujjantal bi daay ñëw taxaw ne ma defal, su ma maay def. Su ma juumee mu ne ma du nii, nale la. Ba léegi tey fii laay toog, nit soxla installation canal. Mu ne ma Samba, fu ma mën a nekk, mu woo ma téléphone ne ma kaay, ma ñëw. Mu ne ma demal installé ji barab sangam. Te Yàlla xam na ne mun na ne kii apprenti la, daay jàng métier. Lii ma lay wax ni Yàlla teg, Yàlla rek moo tax maay wax.
Dëgg la.
Su ma demee installé ji ñëw, xaalis bañ ma fay, su ma ñëwee daf ma koy jox.
Ndeysaan, macha Allah.
Daf ma koy jox. Xam nga ne kii yombut de.
Déedéet, déedéet.
Booy wër ku baax, wër ku jub, wër ku dëggu, soo ñëwee si Muxadam Caam, fa ngay yem.
Dëgg la, dëgg la.
Man xeexkat laa woon.
Ndeysaan.
Xeexkat laa woon de.
Macha Allah.
Moo ko dindi ci man.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa.
Seetaankatu télé laa woon. Dama doon tardé ay waxtu sax ndax seetaan télé.
Ndeysaan.
Si ay yoo xam ne amul benn njëriñ. Yàlla xam na ne football daay am fii ci kër gi, fii lañ doon seetaanee. Fii la ñuy nekk di wasifa. Suma xel sax du nekk ci football bi.
Dëgg la, macha Allah.
Kii moo ko def ci man.
Jërëjëf.
Kii moom moo ko def ci man.
Am na solo.
Kon kii, nee naa la fii ba suba, buñ doon wax mbaaxam du jeex.
Macha Allah.
Mais nag Yàlla, jàmm rek laay def. Gis nga faydu bi fi mu toll. Dem naa ba tuddee Sangi Njaay doom.
Ndeysaan.
Te jamono yi maay tuddee Sangi Njaay doom fii ci kat, Ñi fi ñemee tuddee Sangi Njaay doom bariwul de.
Yàlla na barkeel.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ñi ko ñemee tuddee doom fii, booba bariwul. Parce que ñu bari dañ ko réere woon, bañuñ ko nag. Sangi Njaay kenn bañ ko, dëkk bi ñu baax ñoo fi nekk. Ñu bëgg Yàlla ñoo fi nekk. Mais nag xañ na nit ki boo ko xamul, da nga koy réere, mais buñ demee boo xam ko, wax dëgg gëdd bañ ko war a jox, jox nañ ko ko.
Macha Allah.
Ba wax dëgg sa la, ay nit ñu set, ñu sell ñoom ñoo nekk fii.
Jërëjëf.
Ñu bëgg Muqaddam Caam.
Macha Allah.
Moo tax nag wax dëgg ñu ngi dund dund bu rafet.
Alhamdulilah.
Man nag wax dëgg sa la, ku ma bëgg, bëgg maag Caam. Ku ma bañ, bañ maag moom.
Jërëjëf.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Muqaddam, képp koo xam ne bañ nga ko, man ñaan bëgguma nga bëgg ma, bu ma bëgg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Bu ma bëgg, bu ma def àndandoo.
Macha Allah, noonu am na solo.
Bëgguma la man ku bañ muqaddam rek, man bëgg ma la.
Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, bëgg ma la.
Alhamdulilah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla àndaleeg moom.
Macha Allah.
Lii ma la wax nii moo gën a mënumaa wax lépp.
Dëgg la, jërëjëf.
Mais lii ma la wax nii moo gën a tuuti si li ma war a wax.
Macha Allah, incha Allah.
Mais nag am na luñ bàyyi, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Incha Allah, macha Allah.
Di la gërëm yow Alaaji Malick.
Jërëjëf. Jërëjëf Thiam.
Sa taxawaay ak suñ sëriñ bi di muqaddam.
Jërëjëf.
Gis nañ ko bu baax a baax a baax.
Noonu la, jërëjëf.
Ñu ngi la ciy sant di la gërëm parce que lii mën nañ la koo wax.
Jërëjëf.
Mënoon nañ la koo wax nga xaw koo tànqamlu.
Ndeysaan.
Mais defoo ko, da nga ñëw def ko sa nam gën a rafetee. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Thiam sunu xarit.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV. Comme ni ngeen ko xamee rek, dégg ngeen plateau bi ni mu muccee ayib, waaye itam dégg ngeen témoignage yi. Lii nag moom la ñuy wax wama sayyidina illa bi ma. Macha Allah, noonu am na solo. Kon sëriñ bi, man it dinaa def benn témoignage rek. Gis naa ne def ngeen liggéey bu am solo. Maa ngi ko njëkk a bàyyee xel keroog ba Cheikh Tidiane Sène bu ko sëriñ bi seetee. Li ma gis mooy fi sëriñ bi cuq rek ak mbooloo mee koy àndandoo. Xaw ma kan laa dendaloon, man kan laa dendaloon, nee naa ko fii moom du am gëmmentu. Waaw, parce que léegoo-léeg nga toog ci programme di nelaw, fekk booba bokkoo moo tax. Waaye bu ñu la programmé ba nga xamante ne bii lu sëriñ bi doon wax mën nga koo wax, kon sëriñ bi sax nag day noppalu. Yàlla na suñu borom bàyyi ko fi ba ca kanam. Man it ba ma xamante ak sëriñ Thiam yàggut, waaye jikko ju rafet rek lañ gis ci moom. Waaw, jikko ju rafet rek lañ gis ci moom, waaye roykaay rek lañ gis ci moom. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu dëgëral ko bi jaay rasul alayhi salaam. Sëñ Thiam, yegg si nañ fu ñu yëkkatee jotaay bi, waaye faw nga ñëwaat ci dëkk yi nga xam ne yaa ngi leen di woo ci bés bi, ak tam bu fekkee bés bi am na ay parrain, ñan la, ak thème bi nga xamante ne bu dee préparé nañu thème bi lan la, bu dee nag sëriñ bi moo yor lépp ba tey ñi xamaale loolu rek, bu ko defee ñu waajal ko. Ñi mën a ñëw ñëw moo gën, ñëw leen bu sëriñ bi ñaan ngeen fekkee ko, ngeen nooy ci wetu sëriñ bi sax tawfeex la. Waaye bu ngeen ko mënul itam, incha Allah xool leen cabinet Tawfekh TV, dara du leen ump, incha Allah fas nañ ko yéene. Kon dañ lay bàyyi rek ci kàddu yi mujj yi ak surtout parrain yeeg dëkk yi nga xamante ne bii da nga leen di woo ci bés bi.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di wax ne bés bi am nañ ci quatre parrains. Trois parrains ak benn marraine. Moo daal tuddee nañ ko ñett ñu góor ak benn jigéen.
Macha Allah.
Ñett ñooñu nag, ñu ci jiital mooy koo xamante ne wax dëgg si Yàlla kenn la ci ñun. Kenn la ci ñun ci diine islam. Kenn la ci ñun ci tarixa tijaan, waaye kenn la ci ñun tamit ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Te kooku mooy. Waaw, ma ne ñi ñu dara jalee bés bi, ñi nga xam ne ñoom lañ ko parrainé, ki ci jiitu mooy suñu maire de la commune, muy docteur Macoumba Diouf, nga xam ne dëgg-dëgg kuy dimbali diine la. Ñun ci loolu lañ ko xam, ci loolu lañ ko nawee, nit ko am njëriñ la ci lépp nag. Ki nga xamante ne aussi moom mooy Nabi Samb, moom tamit ci parrain yi la bokk. Waaye ki nga xamante ne mooy suñu parrain tamit mooy Pa Abdou Thiam, muy chef de village bu Kër Biram bii, nekk koo xamante ne nii moom buñ ne Mawlaana rek xel yëpp ci moom lay dem ci tund bi. Moom it mu am fi taxawaay bu am solo lool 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 lool, macha Allah. Waaye tamit suñu jigéen, suñu xarit, dëkk fële ca Tëngéej, waaye ci jamono ji mu nekk Maroc, bokk ci jamaa filiyaani sirxin bu Maroc, ñu koy wax Zeyda Aminata Diop, ñu gën koo xam ci Mina Barham. Moom it nekk suñu soppe, nekk suñu xarit bu baax a baax a baax. Ñooñu lañ parrainé bés bi. Bés bi nag ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne nii yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi. Ñu ngi ciy woo képp koo xamante ne yaa ngi askanoo ci Cheikh Tidiane, ñu ngi lay woo ci bés bi. Képp koo xamante ne yaa ngi askanoo ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay woo ci bés bi. Bés bi ku mel ni Boubacar Sy, nga xamante ne responsable politique la, bokk ci coalition bu Diomaye président, te dëkk fii ci Kër Ndongo, ñu ngi ko ci woo bu baax. Moom Yàlla dogal na moom vraiment mu nekk suñu mag, nekk suñu soppe, nekk suñu xarit, nekk koo xamante ne ku ñu yàgg a jàppale la. Mawlana Cheikh Ibrahim daf ne ñun lu baax duñ ko fayee fàtte. Képp ku ñu jëf defal lu baax, heure bu nekk dinañ ko bëgg di ko wax, di ko baamtu heure bu nekk nag. Boubacar Sy Nit la koo xamante ne defal nañu mbaax, du benn yoon, du ñaari yoon. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko wax tamit ne ko moom tamit ñu ngi koy invité ci bés bi. Waaye ñu ngi invité ki nga xamante ne suñu soppe la, suñu xarit, suñu àndandoo la, ndax suñu mbokk taalibe bi la, muy Serigne Momar Soxna. Serigne Momar Soxna moom donte responsable politique la bu PS, ànd ak Karim Wade, waaye ñun xamuñ ko ci loolu. Ñun ci liñ ko xam mooy bëgg Baay. Ñun ci liñ ko xam mooy taalibe Baay la. Alaqa googu lañ am ak moom. Ñoom tamit ñu ngi koy invité ci bés bi. Waaye ñu ngi ciy invité tamit daayira Mutahabina Fillaahi bu ci kër Jéeri, ci njiital suñu soppe, suñu xarit, muy Jàllo Baaba. Jàllo Baaba dëgg-dëgg mun wax, mën naa wax ne doomu Baaba Lamin la ci gàttal. Mën naa wax ne bëkk néegam la. Mën naa wax liggéeykatam la. Loo mën a wax day dem, ndax nit la koo xamante ne ku am cër la kër Baaba Lamin, ku fa am cër la. Nit la koo xamante ne heure bu nekk mi ngi def fii programme ci kër Jéeri fii, te heure bu nekk mbooleem njabootu Baaba Lamin gi ñoom ñooy ñëw di teewee si programme boobu. Barki démb rek la woon, troisième jour Tabaski, moom moo ko def at mu nekk. Moom tam mu nekk suñu soppee, nekk suñu xarit, ñu ngi koy invité ci bés bi. Waaye ñu ngi invité tamit waa daayira Mutahabina Fillahi ci kër Boyngel, nga xamante ne ñi ko seq te gën cee fës, suñu xarit, suñu soppee Ibrahima Ndiaye ci la bokk, Oustaz Ndiaye. Waaye tamit Ousmane Ndiaye, Ousmane Cissé, Ousmane Mbaye, ñu gën ko xam ci Ousmane Mbaye, Ousmane Cissé, waaye ñu gën ko xam ci Ousmane Mbaye. Moom it nekk suñu soppe, nekk suñu xarit. Waaye ki nga xamante ne mooy Alaaj Baabu Seck, moom tamit nekk mag ci ki doon jàng alxuraan nii. Dëgg-dëgg moom it ci daayira boobu la bokk. Waaye ki nga xam ne mooy Babacar Cissé, moom tamit ci daayira boobu la bokk, dëkk fii ci kër Boyngel, nekk ay nit ñoo xamante ne ay taalibe Baay lañ rek. Waaye ñu nekk mbokk boo xamante ne nii Baay Ñas lañ jiital ci suñu diggante. Kon ñoom itam ñu ngi leen di invité ci bés bi. Waaye duñ fàtte tamit al muqaddamul kabir Seydi Baye Moussa Cissé ci kër Boyngel, ñu ngi koy nuyu au passage, ñu ngi koy invité moom tamit ci bés bi, muqaddam la. Waaye ñu ngi invité ci kër Xaasum, ñu ngi invité waa ci kër Ali Awa, ñu ngi invité waa ci kër Maamu Numbe, waa ci kër Boyngel ñu ngi leen di invité ci bés bi. Waa kër Yéeri ñu ngi leen di invité ci bés bi. Waa kër Saasuuna ñu ngi leen di invité ci bés bi. Waa Jam Jaari ñu ngi leen di invité ci bés bi. Waa ci kër Maamu Sekk, Pël ak Olof ga yëpp ñu ngi leen di invité ci bés bi. Ñu ngi invité ñi nga xamante ne nii mooy waa ci kër Jéeri ci bés bi. Ñu ngi invité waa ci kër Ndongo ci bés bi. Ñu ngi invité waa ci kër Galo ci bés bi. Ñu ngi invité waa kër Njóoba ci bés bi. Ñu ngi invité waa Kuñaas ci bés bi. Ñu ngi invité daal képp koo xamante ne yaa ngi ci kat yi, ñu ngi lay invité, ku mu mën a doon. Ñu ngi invité muqaddam yi fi nekk yépp. Ñu ngi invité suñu soppe, suñu xarit yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, maam ci dëkk bi lañ bàyyeekoo, nekk ay ustaas, nekk ay muqaddam, nekk ci yeneen gox yi. Ku mel ni Mouhamad Foun ñu ngi koy invité. Ku mel ni Seydi Aliou Diaw ñu ngi koy invité. Ku mel ni Pape Ndéné Ndour ñu ngi koy invité. Ñu ngi koy invité bu baax ci bés bii. Waaye ñu ngi invité tamit nag suñu soppe yooyu nga xamante ne ñoo nekk fële ca commune bu Latmingué, di ci jiital suñu soppe, suñu xarit, suñu doomu ndey Cheikh Tidiane Sène. Waaye ñu ngi ciy invité tamit mboolem jamaam, di ci invité tamit suñu soppe, suñu xarit Laasana Touré muqaddam, ñu ngi koy invité moom tamit. Waaye ñu ngi invité tamit Bayloo borom pièces détachées yi. Waaye ñu ngi invité tamit ki nga xamante ne nii mooy Abdou Diago, ñu ngi koy invité moom tamit bu baax a baax. Ñu ngi invité tamit suñu soppe Ahmed Ba fële ca Kër Paate, ñu ngi koy invité bu baax. Ñu ngi invité daal waa association des oulémas de la commune de Latmingué. Ñu ngi invité waa Ansaaru Diin ci seen njiit El Hadj Ibrahima Niass fële ci Sëñ ci Baaba, ñu ngi koy invité ci bés bi. Bés bi bésam la, parce que ñun ñoom la ñuy liggéeyal. Kon nañu ñëw ci bés bi, ñu ngi leen di invité bu baax a baax a baax ci bés bi. Ñu ngi invité daal képp koo xamante ne nii yaa ngi dégg kàddu gi, di gis jëmm ji, ñu ngi lay invité ci bés bi, te di la wax ne la bés bi sa bés la. Waaye ñu ngi ciy invité tamit waa cabinet Tawfekh. Waa cabinet Tawfekh ñu leen di invité ci bés bi. Yéenay borom Tawfekh. Yéenay borom Tawfekh, bu tawee mu féex. Kon yéenay Tawfekh, te yéen yéenay taw ba pare mu féex. Ñun ñi bëggoon nañoo féex, waaye yéen ñu may ñu taw. Kon buñ tawee mu féex. Kon Tawfekh ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Ñu ngi leen di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral télé bi. Yal na Yàlla def ba mu nekk ba nga am ci immeuble bu rëy, ubbi ko, ay ndaw yu bëree bëri bëri di ci liggéey, ba pare di ci gis seen bopp. Yal na Yàlla yombal ko, Yàlla mën na ko, yal na Yàlla yombal ko.
Baay Ñas daraan faral di wax mu ne àdduna bi nekkul ne da ngay mën di def. Fii ñi fi nekk yëpp, ñiy jéem a ko fi def. Te yéen it yéen a ngi jéem.
Alhamdulilah.
Kon Yàlla Yàlla motal mbir yi. Ñu leen ndokkeel bu baax.
Jërëjëf Thiam. Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.